Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin alghurri almayamin. Ya himmata alcheikhi uxdur lana bi hada almaxdari waltaatifi bi nadratin tati lana bi zafar. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi almuxaddam Alxaaji Xasan Ñing, di ko ndokkeel ci bis bi nga xam ne bis bu màgg la, di bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def kaamil yi commencé woon nañ ko ba am nañ ci lu tolloog 12 kaamil. Fii it ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji fii ci koñ bi, di gox bii di sëñ Xasan dëkk, di Thiénaba Zac Mbao, ñoom it amoon nañ juróom benn ak ñett. Loolu boo ko boolee day nekk 21, muy 21. Ak bii nga xam ne moom la ñuy waaj a jàng tëjee ko, day nekk 22 kaamil, muy 22 ak 40 Yaasin yoo xam ne bii jàng nañ ko fi. Nga xam ne Yaasin, Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na moom mooy xolub alquran. Kon incha Allah nañ jël bi nga xam ne mooy kaamil bii ñuy waaj a jàng tëjee ko, incha Allahu rabbi. Bu ko defee muy 22 kaamil ak 40 Yaasin. Bismillah. أعوذ بالله السميع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله واليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, moom mi nga xam ni moo ñu may ñu fekkewaat li nga xam ni mooy bisu alxuraan bi, di bisu diine, te dara waralu ko lu dul sant ko moom Yàlla. Fii ñuy wax ak yéen, ñi ngi ci deuxième état bu bis bi. Démb ci guddi Yàlla def na ci bisu àjjuma ji ñu def fi xadaratul juma, defe ay ñaan. Tey Yàlla def ñu jàng kaamil bi ba war a àgg ci xatmu bi. Ndigal li nga xam ne ñoom la kilifa yi joxe mooy bu ñu jàngee kaamil bi ba pare, jox xatmu bi suñu kilifa ñun ñëpp. Barab bi moo fi kilifa gi. Bu ñu jàngee kaamil ba pare, dañu koy déglu rek.
Yonent bi moo ne.
Mu ni yonent bi moo ni.
Rabbu daari.
Rabbu daani.
Awlaa bi mu xaddami rek borom kër.
Nee na borom kër.
Moom mooy war a jiite këram.
Nee na mooy war a jiite këram.
Borom dëkk.
Nee na borom dëkk.
Moo war a jiite dëkkam.
Moo war a jiite dëkkam.
Imaamu dëkk bi.
Nee na imaamu dëkk bi.
Ci xale yi.
Ci xale yi.
Ci mag ñi.
Ci mag ñi.
Waaye kañu tànn Moo jiite woon kaamil bi.
Nee na moom moo jiite woon kaamil bi.
Mooy jàng xatmu bi.
Nee na moom mooy jàng xatmu bi.
Ndax xatmu.
Nee na ndax xatmu.
Du dara lu dul.
Nee du dara lu dul.
Mottali.
Mottali.
Li Yàlla waxoon.
Li Yàlla waxoon.
Te mu wax ko ñun.
Te mu wax ko ak ñun.
Ba mu ko waxee ñun ba tey.
Ne ba mu ko waxee ak ñun ba tey.
Waxaatul leneen.
Nee na waxaatul leneen.
Yonent bi.
Nee na yonent bi.
Iqra.
Iqra.
Mu ni ko ma ana bi xaarin.
Nee mu ni ko maana bi xaarin.
Jànguma.
Jànguma.
Mu wax ko ko ñaari yoon.
Nee na mu wax ko ko ñaari yoon.
Mu ni ko iqra bismi rabbika.
Mu ni ko iqra bismi rabbika.
Mu ne ah.
Mu ni ah.
Am naa borom kat.
Am naa borom kat.
Comme wax na borom kat.
Comme wax na borom kat.
Door yonent bi door a jàng nag.
Yonent bi door a jàng nag.
Baatu iqra.
Nee na baatu iqra.
Moo njëkk a wàcc ci alxuraan.
Nee moo njëkk a wàcc ci alquran.
Yonent bee ko njëkk a wax.
Nee na yonent bi moo ko njëkk a wax.
Ba mu ko waxee ba tey.
Bi mu ko waxee ba tey.
Ak la ca tegu.
Ak la ca tegu.
Waxaatul leneen.
Waxaatul leneen.
Yàlla lam waxal.
Nee na Yàlla lam waxoon.
Loolu la wax ba tey.
Loolu la wax ba tey.
100 saar ak 14 saar.
100 saar ak 14 saar.
60 isib.
60 isib.
197 robo.
197 robo.
Mooy kaamil alxuraan.
Nee na loolu mooy kaamilu alquran.
Moom ngeen jàng fii.
Ne moom ngeen jàng fii.
Xale yi jàng ko.
Xale yi jàng ko.
Alhamdulilah.
Nee na alhamdulilahi.
Asan.
Asan.
Cant gii.
Cant gii.
Dana la ko war a jox rek.
Dañ la ko war a jox rek.
Waaye bala ko Yàlla joxe yàgg.
Waaye bala ko Yàlla joxe yàgg na.
Ñi ngeen.
Ñi ngeen.
Boroom a ngi.
Boroom a ngi.
Ndax moo topp ci man.
Ndax moo topp ci man.
Moo ma doy.
Moo ma doy.
Moo ma doy kat.
Nee na moom moo ma doy, moom Alaaji Abdu Ñing.
Yonent bi.
Nee na yonent bi.
Moo doy Yàlla.
Moo doy Yàlla.
Moo tax mu jox ko li ko kàddoom.
Nee na moo tax mu jox ko kàddoom.
Yàlla ni ko iqra.
Ne Yàlla ni ko iqra.
Mu ni ko Yàlla mënu maa jàng.
Mu ni ko Yàlla man kat mënumaa jàng ndax jànguma.
Ko iqra bismi rabbika.
Mu ni ko iqra bismi rabbika.
Mu ne ah ko de am naa borom.
Mu ni ah man mii day am naa borom.
Daal di ni tekk nag.
Daal ni tekk.
Jibril ni ko yalax.
Nee na Jibril ni ko yalax.
Ni mes.
Ni mes.
Mu daw dikk ci kër gi ni sàmmiloo ni.
Ne mu daw dikk ci kër gi daal ni zàmmiloo nii.
Xadijatu ni kii lu muy wax nii.
Nee na Xadijatu ni kii lu muy wax nii.
Mu ne sàmmiloo nii.
Mu ni sàmmiloo nii.
Sàmmiloo nii.
Sàmmiloo nii.
Tarfahu xumami.
Tarfahu ummami.
Yëkkati leen njàqare li ma dal.
Yëkkati leen njàqare li ma dal.
Ki ma gis musuma koo gis.
Ne kii ma gis day musuma koo gis.
Te kat dem na.
Ne te kat dem na.
Kon sàng leen ma.
Kon sàng leen ma.
Xadijatu daal di jël sër ba sàng ko.
Nee na Xadijatu jël sër ba sàng ko ko.
Ca la alxuraan tàmbalee.
Nee na ca la alquran tàmbalee.
Muhammad commencé.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam commencé.
Ngeen jàng kaamil bi.
Ne ngeen jàng kaamil bi.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Ci koñ bi.
Ci koñ bi.
Ñu ne ana borom dëkk bi.
Ñu ne ana borom dëkk bi.
Ñu ni ma nga nee toog.
Ñu ni ma nga nee di Oustaz Alaaji Ndaw.
Jox leen ko mu jàng.
Ne Alaaji Ndaw, kaamil bi sab kaamil la, yaay jàng xatmu bi.
Yaa jàng xat.
Ne yaay jàng xatmu bi ndax yow la ñu fekk si.
Yaa moom dëkk Bi.
Yaa moom dëkk bi.
Yaa yeyoo wax waa
Yaa yeyoo wax ak waa dëkk bi.
Ndax dangaa ami gan.
Ndax dangaa am ay gan.
Gan ñi nga am nag.
Ne gan ñi nga am nag.
Duñu ay gan yu ndaw.
Du ñuy gan ñu ndaw de.
Ay gan yu mag.
Ay gan yu mag nga am.
Koñ bii.
Nee na koñ bii.
Am nañu dara tey nag.
Nee na am nañu.
Loo xam ne.
Loo xam ni.
Assane mi ngi defal jàppale ci leen ko.
Assane ñi ngi defal leen ko.
Assane ñi ngi.
Assane ñi ngi.
Yaayam ma nga nee toog.
Yaayam a nga nee toog.
Moo def lépp.
Moo def lépp.
Moo def lépp.
Moo def lépp moom ajaratu Mareetu Mbay.
Soxna su baax si.
Ne soxna su baax sii.
Moo def lépp.
Nee na moo def lépp.
Moo ak sa dëgën mbay.
Moom ak Asta Dégén Mbay magam ju baax ja.
Yaay kii.
Yaayi Alaaji Abdu ñu ngi mii.
Kii nag moo topp ci man.
Ne kii nag moo topp ci man.
Lu may yor.
Lu ma yor.
Moo ko gàddu.
Moo ma ko gàddul.
Moom laa ko gàll.
Nee na moom laa ko gàll.
Moom la ko Yàlla gàll.
Moom la ko Yàlla gàll.
Kon yow mi borom dëkk.
Nee na yow mii di borom dëkk bi Alaaji Ndaw ñu fekk si la.
Jàngal xatmu bi.
Nee na jàngal xatmu bi.
Jàngal xatmu bi.
Oustaz Alaaji Ndaw, kon am nga ndigal jàngal xatmu bi. Baax na, jërëjëf.
Rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee rek, li ñuy wax jëfee ndigal, ginnaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi, jiital ci nuyoo bi suñu kilifa nga xam ne moo ñu jox ndigal pour ñu def lii. Su ko defee ñu jàng fatiha, salaatal fatixi, ñaan Yàlla nangul ñu lépp lu ñu fi jàng ci alquran. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان. فاكتب منا على التمام والكمال والمحسب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا يا مولانا. فارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وارحم جميع أمة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين.
Allahumma unsur man nasara diin waxsul man qasala almuslimin. Amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha salatul fatih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërë ngeen jëf oustaz, Yàlla na la Yàlla fay. Kon xam naa dañuy accélérer rek, ndax kàddu gi bu xatma bi jàllee, yow ci sa bopp yaa fi waroon a def benn waxtaan boo xam ne da nga ñu koy résumer ci 30 minutes. Kon xam naa da ngay continuer, bu ñu paree incha Allah soo ko def présentation ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, waaw.
Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi alwahidi alqahar almutafarridu fi tasrifi al umuri ala tafsili wal ijmal almutawahidu fi ljalali bi kamalil jamal tasiman wa takbira. Rabbul arbab wa musabbibul asbab wa xaaliqu xalqihi min turab gaafiri sambi wa qaabili tawbi shadidil iqab. Ba'da alhamdi wa sana wasalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nuhayyikum bi atyabi tahiya, tahiyati lislam wa tahiyati ahli ljanna, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Di wax ne rek ñu ngi teew ci jataay bu sell, jataay bu barke, jataayu Alquran. Alquran buñ ko xasee wax rek jeexal na mboolem luy wax, ndax ni ko woykat bi waxee: afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi lmaalu qiraatul qur'ani inda nnaasi kasa rawa aimatul qiyaasi. Woykat bi nee na lépp lu gën ci lu ñuy wax ak lépp lu gën ci lu ñuy dépenser alal ak lépp lu gën ci lu ñuy passe-temps, mu ne mooy Alquran. Boo jëlee sa alal def ko ci leneen lu dul Alquran, ki joxe alalam ci Alquran moo la gën jëfin. Boo jëlee sa temps joxe ko ci lu dul Alquran, ki passe temps ci Alquran moo la gën. Moo tax ñu jël Alquran wàccee ko ci gën gi mbindeef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci woyu Sëriñ Tuuba, dafa wax ne: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa ba'duhu tafsiru lil qur'ani sumal hadis qaalahu daymaani. Mooy firi wax bi ma waxoon léegi. Mu ne mboolem xam-xam la ca gën mooy nga wéetal sa borom, xam na Yàlla kenn la. Ndax boo doon jàng Alquran guddeeg bëccëg te gëmoo Yàlla, du la jëriñ dara. Kon nag li gën ci li ñuy jaamoo Yàlla mooy nga wéetal sa borom. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina, mooy nga am tawxiid. Moo tax sax yéeféer bi bu ñëwee bëgg a jariñu ci islaam, lañ koy njëkk a wax mooy na nga tuub. Mu laajte nan lay tuubee, ñu ne ko waxal baati seede yi. Loolu mooy nga wéetal sa borom, nga wax ne Yàlla kenn la, mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Nga seede ne Yàlla kenn la, amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul moom, gëm dëggal ne yónni Yàlla Muhammad moom la Yàlla yónni. Su boobaa nag yaa ngi doog a bokk ci société bi, yaa ngi boog a door a bokk ci biir diine islam.
Barki démb rek maa ngi koy waxtaan ci jumaa ji, muy aljuma bi passé, muy démb. Ma ne leen li tax yéeféer bi wala koo xam ne sax nekkoo ci islaam, lépp loo jëf ci lu baax kenn du ko bind te yowmal xiyaam duñ la ko fay, mooy yow duggagoo ci islaam, bokkagoo ci société islam. Yonente bi ci jamonoom dafa am ku ko laajoon ne ko dafa am waaju tabe koo xam ne moom nekkutoon ci diine ji, waaye tabe woon na ba kuy joxe misaal sax dangay wax ne yow de yaa ngi tabe comme Xaatim. Waaw, Xaatim ku tabe la woon, nga xam ne képp ku ko wax soxla rek mu fajal la ko, képp ku nar a am gàcce ci ay bor mu fayal la ko. Ñu laaj yonente bi ne ko waaw, waaju tabe jooju ba siiw ci tabe, est-ce que yowmal xiyaam dina ko jariñ? Yonente bi ne bu waxoon baati seede yi de mu jariñ ko, waaye comme gëmul Yàlla loola du ko jariñ dara. Kon nag li ëpp ci li gën a wér ci xam-xam, li gën ci mboolem xam-xam mooy tawxiid. Gannaaw boo amee tawxiid nag, tawxiidu rabbina bittifaaqi wa afdalul ulumi bil itlaaqi, tawxiidu rabbina bittifaaqi. Mu ne wa ba'duhu tafsiru lil quran, mooy alquran ji ñuy doon jàng. Mu ne gannaaw boo amee tawxiid, léegi nag nga jàng alquran te xam li muy wax, nga def tafsirul quran. Kon alquran njariñam kenn xamul nu mu toll. Gis nga alquran dañ wax ne benn lettre boo ci jàng ñu bindal la 10 tiyaaba. Kooku hadis bu wér la, yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye 10 tiyaaba yi day fekk bi ngay jàng alquran yoroo njàpp, waaye boo jàppee ba sell ngay jàng alquran, lettre bu nekk 100 tiyaaba nga ciy am. Ñu ne loolu day fekk nekkoo ci biir julli, waaye boo jàppee ba sell kabbar nekk ci biir julli, lettre boo jàng am nga 1000 tiyaaba. Yonent bi mu ne waxuma nag alif laam miim muy benn lettre, waaye alif bi lettre la, laam bi lettre la, miim bi lettre la. Kon ku wàccee kaamil yow sa tiyaabo nan la war a toll? Te alquran dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na digle ci dundam, képp koo xam ne am nga sa mbokk mu faatu, nañ la jàngal sooratu Yaasin. Iqra'u soorata Yaasin ala mawtaakum. Ndax Yaasin mooy qalbul quran. Dañ wax ne alquran bu doon jëmm ju taxaw, xol bi mooy Yaasin. Yonent bi ne bu ngeen amee ku faatu jàngal leen ko Yaasin. Moo tax ba léegi suñu mag ñi, boo amee dëj ñu jàngal néew bi kaamil. Am na nag ñu koy contre, am na ñoo xam ne ay jullit lañ te dañuy contre wàcceel néew kaamil. Ñu ne loolu amutoon ci jamono yonent bi, amutoon ci jamono saxaaba yi. Ñu ne kon loolu biddaa la, kenn warul di ko def. Waaye nag ñi koy wax dañoo réeree xaddisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw d'accord nañ ne yonent bi wax na lii ne ku am néew nanga ko jàngal sooratu Yaasin, ba ñoom gëm nañ ko ba dañ koy def. Waaw, sooratu Yaasin alquran la, te yonent bi li tax daanul wàcceel néew alquran, yonent bi jamonoom kaamil amutoon, ndax alquran complété gul. Alquran bu demee ba complété mooy tudd kaamil. Aaye bi mujj wàcc ak bi yonent bi di faatu, am na ñu wax ne matul weer, am ñu ne matul sax une semaine. Kooku kon nan lay wàccee lee ku faatu kaamil? Moo taxoon mu digle ne nañu jàngal suñu woy faatu yi sóoratu Yaasin. Waaw, suñu mag ñi nag ñoom bi ñu ñëwee ñu ne gannaaw sóoratu Yaasin dina jariñ ku faatu, kon buñ boolee alquran lépp muy kaamil, su boobaa tiyaabo ja day gën a bari. Loolu moo tax ñuy wàcceel ku faatu ñu di ko wàcceel kaamil. Mu nekk lu wér loo xam ne ci diine lañ ko teg. Kon loolu bokk na ci ngëneelu alquran. Gis nga julli li muy foor foor, dañ wax ne boo doon julli te jàngoo alquran sa julli wérul. Mooy fatiha. Fatiha kenn manta julli julli gu wér, moo xam farata wala naafila, manoo koy julli mu wér te jàngoo fatiha, ndax fatiha farata la ci mboolem julli yi. Ñu ne boo ko fàtte woon sax ci julli farata, rakka booba day yàqu.
Il faut nga sànni rakka ba, nga indi beneen, ndem rakka ba fasu na. Fekkee fasoogul nag, da ngay jàng fatiha, nga doog a indi beneen saar, ndem ci ñaari rakka yu njëkk yàlla. Kon alquran bokk na ci ngëneelam, dañ wax ne Iblis, Maodo nettali ne ko ci xilaas, nee na Iblis jooy na ñeenti yoon. Te la waral jooye mooy dafa am lu ñëw nar a yàq liggéeyam, mu tiit ci loola bay jooy. Xam nga Iblis bu demee bay jooy rek, xamal ne kon lu bon lam naroon a def, am na lu baax lu ñëw nar a yàq lu bon loola. Moo tax Maodo wax ko ci xilaas, mu ne wa rannatan ranna iblisun li mawlidihi wa hiina ihbaatihi wa laani wa rajami. Muy ñeenti jooy yooyu nga xam ne mbooleem kutubu siira andi nañ ko. Waaye nag Maodo nee na jooy yi du ñeent, juróomi jooy la. Mu ne téere yi binduñ ko, waaye man Maodo gëstu naa ba xam ko. Ñu ne ko juróomeelu jooy bi ban la? Mu ne wa rannatan ranna aydan xiinama nasalat ummul kitaabi ala xayril waral xakami. Mu ne wa ranna jooy na Iblis rannatan ay jooy aydan ba tey. Ñu ne ko kañ la? Mu ne xiinama nasalat, ba nga xamee ne wàcc na ummul kitaabi, ndeyu téere yi, te mooy fatiha. Fatiha moom lañ tuddee ummul kitaab. Waaw, ummu ci arab mooy yaay, maanaam téere bi la ca gën a sell nga xam ne mooy ubbi téere bi mooy fatiha, moo tax ñu tuddee ko ummul kitaab. Maodo ne bi ummul kitaab wàccee muy fatiha, mu ne Iblis jooy na jooy yu métti ba mbooloo am mi wër ko, mooy seytaane yi wër ko, ne ko yow suñu kilifa gi lan ngay jooy? Mu ne suñu liggéey yàqu na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax fatiha wàcc na ci Muhammad, te fatiha kenn du ko mokkal gëm ko, Yàlla di la yóbbu safara. Xoolal fatiha ni mu gàttee, nekk juróom-ñaari aaya, neex a mokkal, te boo ko mokkalee te gëm ko, Yàlla du la lakk. Loolu moo tax Iblis jooy jooy yu métti. Kon loolu bokk na ci ngëneelu alquran. Gis nga boo seetloo fatiha, am na ñu wax ne basmala, comme imaamu Shafii yi moom dafa wax ne basmala ci fatiha la bokk. Moo tax mu ne booy julli sax te jàngoo bismillahi rahmaani rahim, mu ne yow amoo julli ndax sa fatiha matul. Imaamu Shafii yi loolu la gëm. Waaye imaamu Malik moom dafa wax ne fatiha bokkul, basmala muy bismillahi rahmaani rahim bokkul ci fatiha. Mu ne ndax saar yëpp a ko am. Mu ne kay fatiha mu ngi commencé ci alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax sax boo demee ci téere imaamu Malik yi, muy téere fiq yi, ay Laxdari yoog Osmaawi yoog yooyu, dañ lay wax ne la sib nañ ci jullik farata ngay jàng fatiha, nga ci jullik farata ngay jàng basmala. Waaye nag al malik wal maliki yoona bokkul. Dafa am ñu tënku ci ngiru imaamu Malik, te ñoom bu ñuy julli dañuy jàng fatiha. Lu ko waral? Ndax imaamu Shafii yi moom daf ne ku ko andiwul sa julli yàqu na. Imaamu Malik moom waxul dafa xaraam, waaye dañ ko sib la wax. Waaw, léegi nga comparé ñaari wax yi. Kii ne boo ko jàngul amoo julli, kii ne boo ko jàngee de la nga def sib nañ ko, waaye sa julli wér na. Ñu ne kon kay andi ko moo gën a wóor. Ñoom ñaar ku ci wax dëgg rek yow fekk am nga julli. Waaye boo ne du ma ko andi, fekkee imaamu Shafii moo wax dëgg, yow sa giiru dund amoo julli, ndax li ngay julli indi woo basmala. Kon daal booy julli commencé bismillahi rahmaani rahim, doo ko wax alhamdulillah. Moo tax moo xam bismillahi bi nga wax ko ca kaw, moo xam nga wax ko ndànk doo ko yëkkati alhamdu, noo ko mën a defee rek fexeel nga indi ko, moo gën a wóor. Gis nga fatiha, dañ wax ne mboolem sirru bi na ci fatiha ñu ngi ko tënk ci bismillahi rahmaani rahim. Alquran lépp mu ngi ci fatiha. Fatiha mbootam yépp mu ngi ci basmala, muy bismillahi rahmaani rahim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na, nee na biñ may rañaane ci asamaan yi, ma ànd ak Jibril, te booba julli moo ko tax a jóg pour jëli julli yi juróom. Ndax julli dafa nekk loo xam ne Mboolem arkaanul islaam yi dañ wax ne jullee ci gën a foor gannaaw ñaari baati seede yi. Bi ko Yàlla naree jox yonente bi, daf ne ko maa ngi la bëgg a jox loo xam ne yow duma la ko yónnee te yow Muhammad yaa may fekk si. Loolu moo tax yonente bi jógee ci suuf dem ci asamaan yi, mooy al israa wal mi'raj. Isra mooy mu jógee Màkka dem baytul muqaddas, mi'raj mooy mu yéeg ci asamaan yi jëli julli. Maa ngi koy nettaleel sama benn élève bi ma koy jàngal di ko tafsiral. Ma ne ko gis nga yonente bi biñ koy jox julli, julli li tax mu foor mooy moom rek moo tax yonente bi dem ci asamaan yi. Julli li tax mu foor moom rek lañ lay mujj a defal boo faatoo. Waaw, ndax nit ki bu faatoo kenn du wax ne nañ ko yóbbu Màkka, kenn du wax ne nañ ko wooral, kenn du wax ne nañ ko génneel asaka ndax amatul dara, waaye nañ ko jullee la ñuy wax. Waaw, ana niw bi jullee nañ ko, loolu rek la ñuy laaj. Kon julli lañ lay mujj a defal. Te pourtant yow doomu aadama bi, yow jullit bi, yaa ngi dund sax ci biir julli te yëgoo ko. Lu tax? Ndax bi nga juddoo dañoo liqaam, dañoo nodd ci sa nopp ndeyjoor, liqaam ci sa nopp càmmoñ, doog a tudd sa tur. Te ku nodd liqaam rek mu ngi toog di xaar julli. Kon yëgal na yow bi nga juddoo nekk liir, nodd nañ ci sa nopp bi, liqaam ci bi, léegi ñu ngi taxaw nag di la xaar pour nga faatu ñu jullee la. Kon yaa ngi dund ci biir julli te yëgoo ko. Moo tax nit ki bés bu faatoo kenn du fa nekk di nodd wala ñuy liqaam. Waaw, jullig niw amul nodd, amul liqaam. Imam day ñëw taxaw rek kabbar. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax ba nga juddoo lañ ko def. Waaw, ba nga juddoo lañ nodd liqaam. Kon yow boo faatoo dañuy ñëw rek kabbar. Kon yaa ngi dund ci biir julli te yëgoo ko. Ah, jasakumullah. Ñu ne julli, gis nga waa safara bu ñu leen laajee yéen lu tax ngeen dugg safara, du ñu wax ne daanuñ woor, du ñu wax ne ñàkk génne asaka, du ñu wax ñàkk aji màkk, waaye bu ñu leen laajee maa salakakum fi saqara qaalu lam nakku minal musallin. Waaw, yéen lu leen dugal safara? Ñu ne ñun dee daanuñ julli. Waaw, kon gis nga julli tey yonente bi wax na ci hadis ne awalu ma yuhasabu bihil mar'u yawmal qiyam mooy asalaat. Li ñuy njëkk a régler ci nit ki yawmal
Mooy kilifa ak jataay bi du suñu nijaay alxaaji góor gi ñing. Ki mu dendal mooy président Abdou Ñing mi ngeen xam, nekkoon président communauté rurale ci Thiénaba, nekkoon membre du haut conseil, jiite gàmmuk Thiénaba. Sëriñ Thiénaba jox ko li nga xamante ni moo di gàmmu gi, mu jiite ko ay ati at ba am ci avancé yu am solo. Mu dend ak ki nga xam ni mooy alaaji Mortala Mbeng, di doom ci alxaaji Mandiaye Mbeng. Alxaaji Mandiaye Mbeng, ku ne xam ne digganteem ak sëñ Alpha, ku ne xam ne digganteem ak sëñ Mbay Seck, sëriñ Ibrahima Seck ak mboolem képp koo xamante ni ci njabootu Thiénaba nga bokk. Ki ci des di sëriñ Mbay Mbeng, moom di rakk ci Mortala Mbeng. Waaye kii nga xam ni mooy suñu ndijaay Baye Fara Ñing, di doom ci alxaaji Mandiaye Ñing mi nga xam ni urbanisme la nekkoon ci Thiès, te lu jiitu loolu mu jaar fu bari fu mel ni Kaolack, Touba. Ah, alxaaji Mandiaye Ñing nag fa ay magam tegoon tànkam rek fa la ko teg, ndax Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ci boppam moo ma nettali ni ma Baye Alpha Mamadou ba mu daan ñëw Kaolack dañoo jëloon yóbbuñu ci képp koo xamante ni njabootu Thiénaba ji Amadou Ñing, di rakk ci Abdou Ñing mii, di mag ci Assane, moom it mu doon koo xamante ni mën naa ne mooy ambassadeuru famille bi. Ka ca tegu moom du bëgg sax bu ñu tuddee Abdou tudd Amadou di ko tudd, muy sama nijaay Njaase Ñing. Moom mënuñu wax ci moom lu bari ndax bu ñu tuddee ñi rek nee nañu seer lañ ci moom.
Waaye li waral loolu.
Ne li waral loolu.
Mooy bëgg gi ma bëgg.
Nee na bëgg gi mu bëgg.
Président Idrissa Seck.
Président Idrissa Seck.
Gàmmu gi.
Nee na gàmmu gi.
Ren moo nekk 16e édition.
Nee ren moo nekk 16e édition.
Ak at yi nga xam ni defuñu ko.
Ak at yi nga xam ne defuñu ko.
Waaye dërëm bi ci jëkk dugg.
Waaye dërëm bi ci njëkk a dugg.
Ci wàllu politique.
Ci wàllu kuy politique.
Ku ñuy wax Alaaji Bàcci Gajaga.
Ne Alxaaji Bàcci Gajaga.
Nekkoon genn wàllu président Idriss Seck.
Nee na nekkoon genn wàllu président Idrissa Seck.
Moo ma ko jox.
Nee na moom moo ma ko jox.
Ba may def gàmm gi.
Ba may def gàmmu gi.
Di ko sos.
Di ko sos.
Ci kër Alaaji Abdou.
Ca kër Alaaji Abdou Ñing Cité Fadia.
Ca Fadia.
Ca Fadia.
Damay wax ni.
Ne damay wax ni.
Ñun doomi ñi ngeen.
Ne ñun doomi ñi ngeen.
Mënuñoo politique.
Mënunoo politique.
Ndax bu ñu jàppee.
Ndax bu ñu jàppee.
Du ñu bàyyi.
Du ñu bàyyi.
Te politicien nañ ñu baal.
Ne te politicien nañu baal.
Bu ñu nekkee fii tey, bu fee naatee rek ñu toxu.
Ne bu ñu nekkee fii ëllëg mën nanoo tuxu.
Waaye man Assane Gningue.
Ne man Assane Gningue.
Ak ñi ma ko bokkal.
Ak ñi ma ko bokkal.
Alaaji Ndiasse Nge.
Alaaji Ndiasse Nge.
Socialiste la.
Socialiste la.
Moom Tanor la gëm.
Nee na moom Tanor rek la gëm.
Abdou ngi.
Abdou ngi.
Moom it Ablaye Wade rek la gëm.
Nee na Ablaye Wade rek la gëm.
Man maa ngi.
Nee man maa ngi.
Idi rek laa gëm.
Idi rek laa gëm.
Loolooy suñu kër.
Nee loolooy suñu kër.
Te lépp di jàmm nag.
Ci lépp di jàmm nag.
Kon politique.
Nee kon politique.
Dañuy bokk ndey.
Dañuy bokk ndey.
Bokk baay.
Bokk baay.
Bu xëccoo jotee.
Bu xëccoo jotee.
Ku ne dem wuti.
Ku ne dem wuti.
Loo am.
Loo am.
Bokk ak say bokk.
Bokk ak say bokk.
Loolu la.
Loolu la.
Président Idrissa Seck.
Ne président Idrissa Seck.
Moo yebal.
Moo yebal.
Amadou Faye mii.
Amadou Faye mii.
Nekk.
Nekk.
Coordonnateur.
Comme coordonnateur.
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 M.
M.
2S.
2S.
Mouvement.
Mouvement.
Sauver.
Sauver.
Le Sénégal.
Le Sénégal.
Idi.
Idi.
Wax ci.
Wax ci.
Balaa dig.
Balaa dig.
Donte nag.
Rawatina kaamir bi ñu jàng fii, nga xam ne ay xéewal kese moo fi wàcc, mu nekk ay ngëneel aussi. Ba tax na kilifa diine yi nekk ci Sénégal, amel nañ leen ngërëm, amel nañ leen njukkal. Vraiment war nañ leen jox cër, respecté leen, parce que tey bu Sénégal nekkee Sénégal, ñoo yore kenn gën a fort, maanaam li tubaab di wax pilier. Mais ay jamono ngi nii xaw nañ leen doyadal tuuti, ndax politique bu salte, am-am bu salte, ba tax na ñu bari des fois dañuy am kersa sax ci jeetaay yu mel nii di wax wax politique, parce que dañuy faral di jàpp ni ñëpp a yem. Déedéet, ñëpp yemuñu, parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Ba tax na waruñu yemale ñëpp. Ñun kay ñooy juum ci tànneef bi, waaye ñëpp mënuñu yem, parce que Yàlla ni mu bindee baaraam yi noonu la nit ñi wuute. Te nit ñi amaana bu ñu amoon seetlu, topp ay critères, dinañ tànn. Waxuma ne dinañ juum de, dara këfu leen, dinañ tànn ki baax, ki gën ci réew mi. Waaye des fois yëngatu gu bari da leen di këf, koom këf leen, ñàkk dal këf leen. Waaye Sénégal nit ñu baax ñoo fi nekk, nit ñu xam politique, yàgg def politique, taxawu réew mi ci fànn bu nekk. Kon ba tax na nit ñi dañu bañ yenn saay di doyadal ni politique bu ñu waxee rek nga naan accam. Te pourtant micro yi politique moo tax mu nekk fi, électricité bi politique moo tax mu nekk fa, service d'ordre bi nga xam ne moo yore sécurité bi politique moo tax mu nekk fa. Parce que loolu yépp waaye politique moo koy organiser, yebal fa ay ndaw ñu koy sàmm di ko toppatoo. Kon kay nañuy xool ni ñuy tànne, teg ko ci yoon. Vraiment ba tax na am nañu yaakaar ci ki ñu àndal, mooy président Idrissa Seck. Mu nekk nit ku dal, nekk doomu daara, jox cër kilifa diine yi, ba bañ na ko sax ba buy wax ci Coran mu ni ci alxuraan lay sukkandiku. Képp ku ma ko bëgg a tere rek mooy bul wax. Ba tax na ci lay appuyé wu, ci lay basé wu souvent pour di wax. Te saa bu waxee nag, ak loo ko bañ bañ bañ, ak loo ko mere mere mere, saa bu waxee nga naan ëskey, parce que fu leer la koy teg, parce que nee na kàddoom toujours ci alxuraan lay sukkandiku pour mën a maanaam analyser, développer ak wax ak askan. Ba tax na vraiment sëñ Assane, ñu ngi lay gërëm di la sant. Woo nga ñu ci loo xam ni président Idrissa Seck sawar na ko, sawar na ci. Et seen waajur bi xaritam la, wëllëreem la, ku mu jox cër, ku mu respecté. Ba tax na vraiment ñi ngi ñaan Yàlla wàcce fi xéewal, guddal fan yi, may leen wér ak wérle, sàmm leen. Ah, ba li ñuy yaakaar ci yéen Yàlla na bu mu tas.
Xam naa ne du tas parce que li ngeen def nii wone na ko vraiment. Ba ñu guddal, ma jox kàddu bi après Ajaratu Ndey Ñaa nga xam ne ci kër gi la nekk, moo ma gën a miin, moo ma gën a xam kër gi, sànni ci kàddu, gërëm leen. Maa ngi ànd ak moom, mu nekk premier vice-président conseil départemental bu Thiès, Ajaratu Bint Tall. Xam naa dama ciy toppaat rek, moom tamit ci wàllu politique au niveau de Dakar. Moustapha Cissé, mu nekk ci ñi nga xam ni c'est les initiateurs, maanaam ñi sabab le mouvement là, ak suñu waa ji nga xam ni saa bu ñuy dem souvent, Momadou Tall, mu ànd ak ñun. Mouvement bi nag, lu tax ñu ni sauver le Sénégal, mooy Sénégal dañoo gis ni yoon yu ñu jëm, ku ci ragalul, ku ci tiitul aussi, xëy na da ngaa far rek. Mais politique, bu ñu waxantee suñu dëgg ak suñu aqulay taala, ni mu mel ci at yi mosu ni mel. Ba tax na ku mu tiitalul day fekk fekke woo démb, mais boo fekke woon démb kon da nga ñuy fekk si sauver le Sénégal, ñu teg ko ci yoon nit ñu set, nit ñu laabiir, nit ñu am yërmande, nit ñu xam Sénégal, nit ñu bëgg Sénégal. Ma yemale kàddu yi foofu parce que sinon day mel ni dañuy def politique, te politique taxu ñu ñëw. Sàmm kóllëre ak ritaxal diggante bi moo ñu tax a ñëw. Jërëjëf oustaz, sa taxawaay rafet na, macha Allah. Président Idrissa Seck dina yëg lii bu neexee Yàlla. Jërëjëf Ndey, boo amee kàddu yoo ci sànni tuuti, ndax xam naa ni ci waa kër ga nga bokk, bu fekkee mën na nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal tamit way dawlu yi ñu fekk ngeen leen doon wàccel kaamil ak mboolem way dawlu yi fi jóge yépp, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Ñaan yoolu kaamil bi ngeen fi wàcce, yal na ko Yàlla yeggale ci ñoom ñu jotale ko. Di ñaanal bépp jullitit bu génn àdduna, kaamil bi ngeen wàcce, yal na Yàlla jotale ko ci darajey nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Man nag su ma ñëwee ci jotaay waa kër Cheikh Thiénaba damay kontaan, parce que man Thiénaba kese la, duma leneen. Thiénaba rek rek képp dong laa. Samay waajur yépp ña nga ca jumaa ja tëdd, muy bu jigéen muy bu góor bi. Ñi jot a génn àdduna suñu fameet ñépp a nga Thiénaba tëdd. Te am naa yaakaar ni Yàlla may na ma borom kër xaadar la, mais dama ko naan su ma la njëkkee génn àdduna yóbbu ma Thiénaba, foo ma tëral fu dul Thiénaba sama xol du sedd. Dama ko koy wax toujours ni ko ñaan naa la ko, parce que man Thiénaba kese laa. Bu ma ñëwee jataay waa kër Cheikh Thiénaba damay siggi, damay kontaan, dama ciy sawar, parce que man fii laa am, Thiénaba rek laa am, awma leneen. Di gërëm nag président Abdou Ñing, di ko nuyu, muy kenn ci waa kër Cheikh Thiénaba. Ma ràññet la ko bu baax ci biir kër Cheikh Thiénaba, sopp ko lool ndax li ñu bëgg ànd bëgg Cheikh Thiénaba. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën a guddal fanam, gën a wéral cëram. Muy ambassadeur nag ci biir kër Cheikh Thiénaba, ma xam ko bu baax. Di gërëm tamit ki nga xam tey moo ñu tax a jóg, Assane, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën a guddal fanam, wéral cëram. Muy jàmbaari président Idrissa Seck. Gor dafa jafe, dañ naan gor amul, gor ak gore mooy àdduna. Gor dong moo la bàyyi ci président Idrissa ak gore. Loolu nga ci toogee ci ngor ak gore, yal na la ko Yàlla fay, parce que kóllëre dafa baax, dafa am solo. Man damay wax sama xarit yi, buñ demee ba ñenn ñi bari alal lool, ñeneen ñi néew doole lool, ñu nekkoon génération bu doon ànd di jàng, jàngandoo, defandoo lépp, nekk groupe. Ñu dem ba benn moment ñi am dañuy xeeb ñi yorut. Waaye man Yàlla nattoo ma, ñi ci gën a néew doole ñoom laa ci gën a xaritool. Benn bis ñu di ko waxtaane, ma ni leen su fekkee boo amee wut xarit yu bees dangaa gorewul. Ku ngor ne ci yow, kóllëre ne ci yow, doo bàyyi ñi néew doole. Au contraire, su la Yàlla mayee dangaa war a dimbali ñi néew doole, jéem a ànd ak ñoom, suqali leen ba ñu jóg ba tolloog yow. Suñu mënta tolloog yow it ñu jege la lool. Waaye damaa yor, wuti naa ñi bees, bàyyi naa ña ma yoroon.
Ne borom bi jéggalu ñun ñëpp ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, daje bi Yàlla bu muy suñu mujj daje, Yàlla nañu ko fi daje at yu baree baree bare, kenn bañ a manqué. Yàlla muy ko def ko daje bi yiw, daje bi jaamu Yàlla, daje bi sant Yàlla.
Lépp sunu borom def ko mu yiw ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kàddu yi dañ ci profité waale rek yóbbaale kàddu sëñ Bàcc Mbay mi nga xam ni tey mooy xalifa maam Seeni Ngala. Bu ma waxee maam Seeni Ngala moo jur Mbay Pen, Mbay Pen jur Mareetu Mbay, Mareetu jur Asan. Kon li ma Asan sant pour ma dellool ko ay kàddu ci njabootu président Idrissa Seck. Ñu ngi nuyu góor gi ñing mi nga xam ni mooy xalifam ñi ngeen tey, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal rakkam yi topp ci moom, Alxaaji Abdou Fari, tabarakallahu, Alxaaji Amadou, Alxaaji Njaase ak seeni rakk ak seeni jigéen. Yàlla na Yàlla defal leen sutura ak kaaraange ak barke. Mbokki jullit yi jóge ci président Idrissa Seck, yéen day ku ne xam ngeen ni la sëriñ Babacar Sy waxoon, wóllëre wuy weqi moo gën wuy matte. Sëriñ Babacar Sy moo ko waxoon borom daara ji ni ko Mansour, wóllëre wuy weqi moo gën wuy matte. Borom daara ji nee na man ko bëgg nan nga leeral nu wóllëre wuy weqi ak wuy matte. Mu ne ko wóllëre wuy weqi moo gën wuy matte. Mu ne ko nu ma ko gëne? Mu ne ko wóllëre wuy weqee du fàtte démb. Ke mu xam tey, xam ko démb, xam ko bërki démb, xam ko daaw, xam ko daaw jéeg, du ko fàtte. Nee na wóllëre wuy màtte nag, ku mu xam tey rek jalax ci ginnaaw wuti weneen. Nee na woowu wóllëre baaxul. Yéen nag Yàlla dogal na ngeen bokk ci wóllëre yiy weqe. Yàlla na Yàlla yàggal seen ànd ak président Abdou Idrissa Seck. Yàlla na ko Yàlla dolli wér, defal ko sutura ak kaaraange, ni ko maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum di ñaane. Sutura ak kaaraange nanu koy ñaan, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Serigne Cheikh nag nee na nit bu la defalee toll ni jabalu Uhud, jàng xat ñi xam nañu jabalu Uhud ni mu réy ni mu soree kaw. Nee na bu la nit defalee lu toll noonu, wax ko baat bi, soo ko ko waxee rek moo la deseel weccet. Asan nee na jasaakumullahu wa anna xayra jasaihi, yéena ko deseel weccet, ndax nee na mi ngi leen di ñaanal yiwu àdduna gu àllaaxira, payu àdduna gu àllaaxira la leen Asan di ñaanal. Fii nag tabarakallahu, ku fi ñëw war ngaa nuyu imaam Ndaw mi jàng xatmu bi léegi. Li mu wax ci alquran dafa rëy te mooy dëgg. Alquran mooy lépp. Lu waay jàng-jàng alquran a ko gën, ndax loo mën a jàng wiiri wiiri jaari ndar di nga dikkaat ci alquran, ndax di nga am foo toll foo xam ne li nga jàng di nga ko fàtte ngir di wër ko la jàngal alquran. Alquran mooy tudd doom yi, mooy jullee néew yi, mooy takk sëy yi, mooy aar réew mi, mooy raw at, mooy aar àdduna. Kon fa tabarakallahu ustaas, jërëjëfati, jërëjëfati, jërëjëfati. Nag ku jëfa na koy dégg. Boo jëfee benn yoon mën ngaa dégg benn jërëf, waaye boo jëfee jëfati dañ la naan jërëjëfati. Kon yàgg ngaa jëf, jërëjëfati, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp. Kàddu bàcc mbay mi nga xam ni mooy xalifa mbay pen tey day jàllaale rek, tabarakallahu, ma wóotu ko fi ndax maay caatum kër ga, yor kàddu kër ga. Famille bi ñu bari bu ñu dajee rek seen kàddu ci man lay ñëw. Sant nañu ñëpp, moo ne waa Kumba yépp teew nañu. Mareetoo ngi nii toog, toogaaleel fi magam bu ñuy wax Ayda Mbay, muy xalifa. Bu doon góor tey mooy doon xalifa mbay pen. Mu topp ci moom soxna Ndey ak ñañ ko bokkal ñépp. Démb laa bëggoon a ñëw ci xadara bi. Xam ngeen démb ni Ndakaaru yendoo, yëmbal laa nekkoon, yaaj bay génn muy taw. Waaye bëgg na ma fekke xadara bi, fekke gàmmu gi. Waaye nag fekke naa yépp ndax yéene moo ëpp pay jëf. Niyatul mu'mini ablaxu min amali. Sama yéene ñëw na démb, sama jëmb ñëw na tey. Ñu ngi ziyaara ñëpp. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñëpp di ziyaar ñëpp, di baal àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Nee na sëriñ góor gi fu mu toog ak Abdou ñu doon ay magam. Nee na man waruma faa wax, waaye ndigal la. Waaye ndigal nag dama koy jël. Nee na ñu may ko ko mu teg ko ci loxo rakkam Alaaji Mbay Mbeng. Nee na mu waxal ñun ñëpp. Ne bu ñu ko nangoo ñu def loolu te nangu nanu ko. Wax na kon ñu jox kàddu gi Alaaji. Nee na di julli ci yonent bi.
Nee na di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di jaajëfal bu baax Sëriñ Canaba. Nee na ñun amuñu lu dul Seexu Canaba. Nee na dañu koy sant suñu maam Sang Ñing ak suñu maam Modou Ndiaye Ñing ak Abdou Fari Ñing ak Mandiaye Ñing. Nee na tey bu ñu miinee Canaba, nee na suñuy wayjur yu baax yi ñoo tax. Nee na ñun donc amuñu lu dul Canaba. Nee na lu ñu am Canaba ñu ko gënal. Nee na Assane, ñoo ngi lay sant ci li nga jël bis bi rendre ci hommage sunuy wayjur Alxaaji Mandiaye Mbeng, te nga defoon ko ca Canaba laataa tey soog a ñëw. Ne boo feddi loolu tey, nee na mbokk moo tax ak kóllëre gi muy wax. Nee ndax Astu Ñing ak Modou Ndiaye Ñing rek la. Nee na nit ne bu amee ay wayjur da leen di topp. Ne ku toppul say wayjur, topp rek ay wayjuru jàmbur. Ne ñoo ngi sant Alaaji Mortala Ñing Mbeng. Nee na moom mooy suñu taawu baay, nga féete ñu fa nga xamante ni fa la leen suñu bàyyee féete woon. Ne duñ fàtte it Ndey Fari Ñing, Baay Fara Ñing. Nee na vraiment, nee na Baay Fara suñu nit la, suñu mag la, suñu ndijaay la. Di sant bu baax Alxaaji Abdu Ñing. Nee na duma fàtte mukk Njaase Ñing ak Amadou Ñing, ndax ñoom bu ma waxee loolu, ñoom xam nañ li tax ma wax loolu, ndax ndijaay lañu ci man te moroom laa leen def. Am na lu tax. Nee na kon dañuy gën a dolli ñaan Yàlla rek, jàmm ji fi am mu Yàlla suñu borom yokk ko. Nee na loolu moo doonoon samay kàddu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon dañuy jox kàddu gi ak ñaan yi suñu ndijaay góor gi Ñing mu tëjal ñu ko. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Kon ñu bokk rek déglu Alaaji Abdou Ñing. Nee na mi ngi wax asalaamualeykum
Wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp.
Ne ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp.
Di teg nuyoo boobu ci loxol suñu yaay Mareetu Mbay mi fi nekk.
Ne ñu ngi teg nuyoo bi ci loxol suñu yaay Mareetu Mbay mi fi ne.
Di jël kàddu gi itam.
Di jël kàddu gi itam.
Ci ndigalul góor gi suñu mag.
Ci ndigalul Alaaji góor gi ñu ngi suñu mag.
Fàttewuñu suñu ndijaay Mbay mi nga xamante ni moo jëloon kàddu léegi.
Ne fàttewuñu suñu nijaay Mbay Sekk mii jëloon kàddu gi léegi.
Ak ñoom Mortale mi nga xamante ni itam.
Ak Mortala mi nga xam ni.
Papa Mandiaye Mbeng.
Nee na papaam Mandiaye Mbeng.
Li mu defal suñu waajur.
Ne li mu dawal suñuy wayjur.
Ñun ñii di ay doomam defaluñ ko suñu waajur.
Nee na ñun ñuy di ay doomam defaluñu ko suñuy wayjur.
Li mu jariñ suñu waajur.
Nee na lu ñu jariñ suñuy wayjur.
Ñun ñii di ay doomam jariñu ko suñu waajur.
Lu ñun ñii di ay doomam jariñu ko suñuy wayjur.
Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñooy doomu Alaaji Mandiaye.
Ne ñoom ñi nga xam ne ñooy doomi Alaaji Mandiaye.
Ñun ñoo leen ëppale ci Alaaji
Ñun ñoo leen ëppale ci Alaaji Mandiaye.
Ndax Alaaji Mandiaye moo ñu yar.
Alaaji Mandiaye moo nu yar.
Ñi nga xamante ni ñooy doomi Mun Njaay ñing.
Ñun ñi nga xam ne ñooy doomi Mun Njaay Ñing.
Ba pare nag defal suñu waajur Mun Njaay ñing.
Ne ba pare defalaat suñu wayjur Mun Njaay Ñing.
Loo xamante ni ñun defaluñ ko.
Loo xam ne ñun mënuñu ko woon a defal.
Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Nee na kon noo ngi leen di gërëm bu baax.
Képp ku sant Mbeng.
Ne ku sant Mbeng.
Ñun buñ ko gisee.
Nee na ñun buñ ko gisee.
Kaw lañ koy teg.
Dañ koy teg ca kaw.
Ndax Alaaji Mandiaye.
Ndax Alaaji Mandiaye Mbeng.
Loolu nag.
Nee na loolu nag.
Dama ko waxal suñu waa askanu ñi ngeen gi.
Nee na dama ko wax ci turu askanu ñi ngeen yépp.
Bu loolu passé.
Nee bu loolu passé.
Ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Ñoo ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Waa koñ bi.
Waa koñ bi.
Imam bi jël na léegi xatmu bi.
Nee na imam Alaaji Ndaw jàng na léegi xatmu bi.
Ñi nga xam ne ñoo jógee Thiès.
Nee na ñu jóge Thiès.
Baye Fara ngi nii toog.
Baye Fara ngi nii toog.
Di suñu rak.
Di suñu rak.
Waaye itam di kilifa ci papa Alaaji sam papa Mandiaye.
Di xalifa Alxaaji Mandiaye Ñing.
Kon nag Baye Fara, jërëjëf, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Ne Baye Fara, ñoo ngi lay nuyu yow mii.
Sëñ Ba.
Nee na ki nga xam ne mooy excellence Matar Ba.
Ñu ngi ko lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Ndax taxawaay
Ndax taxawaayu démb yi.
Moom da di wóllëre, dafa ni Assane jàppe wóllëre ci côté Idrissa Seck.
Nee na moom ni Assane jàppe wóllëre côté Idrissa Seck.
Noonu la ko jàppe ci côté famille yu Mbayeen.
Nee na noonu la ko jàppe ci côté famille Mbayeen.
Jàppe ko Njaase.
Jàppe ko Njaase.
Ñun Daaka sori na.
Nee na Daaka sori na.
Waaye dañ fay ànd.
Nee na dañu fay ànd.
Mu jël charge yëpp.
Nee na mu jël charge yëpp.
Lekk gi.
Lekk gi.
Naan gi.
Naan gi.
Lépp loo xamante ni jaadu war nañ ko soxla.
Nee na lépp loo xam ne war nañ koo soxla.
Ànd ko ak Alaaji Mansour Mbaye.
Nee na mu ànd ko ak ki nga xam ne mooy Alxaaji Mansour Mbaye.
Moom da ko fa daan def.
Nee na moom mii da ko fa daan def.
Jërëjëf.
Nee na jërëjëf.
Loola yàgg na.
Nee loola yàgg na.
Ay taxawaay la ñu dul fàtte.
Waaye taxawaay yu ñu dul fàtte mukk.
Ñun daal ñoo ngi gërëm ñëpp.
Nee ñoo ngi gërëm ñëpp.
Assane, ginnaaw kii bi jullee ngi bëgg a jot.
Nee na comme ñi ngi bëgg a julli.
Ah, ca lii nga defee nii, taxaw ko woote askan wi ngir Yàlla ak yonent.
Ne te nii nga dajalee askan wi ngir Yàlla ak yonent bi.
Di ko def nag ay at yu passé yu bëri ci ginnaaw.
Di ko def ay at yu baree baree bare ca ginnaaw.
Yool boobu.
Yool boobu.
Yàlla na la ca Yàlla jiital.
Yàlla na la ca Yàlla jiital.
Képp ku ko fekke.
Képp ku ko fekkee.
Képp ku ca bokk.
Képp ku ca bokk.
Képp ku ca sànni sa dara.
Képp ku ca sànni sa dara.
Na la Yàlla ëmb ca yool.
Yàlla na la Yàlla ëmb ca yool booba.
Kon loolu moo nekkoon kàddu yi.
Ne loolu moo doonoon kàddu yi.
Kontaan nañ lool.
Kontaan nañ bu baax.
Xanaa suñu mag ji def ñaan.
Nee na ñu jox rek suñu mag suñ góor gi ñing.
Waaw, wala boo amee beneen kàddu yoon.
Mu def ñaan, ñaanal mbooloo mi.
Jërëjëf.
Ne balaa Abdou def ñaan.
Dama koy sant moom góor gi ñing.
Ne day sant ki nga xam ne mooy Alaaji góor gi ñing.
Ni ko Abdou sante.
Ni ko Abdou sante.
Xam nga ni kii.
Nee na kii.
Bu toogoon ca kër ga.
Bu toogoon ca kër ga.
Kenn du ko wax dara.
Kenn du ko wax dara.
Waaye soox.
Waaye soox.
Bi muy ñëw.
Ne bi muy ñëw.
Ñun ñëpp ko jàpp.
Ñun ñëpp ko jàpp.
Tànk yi baaxatul.
Tànk yi baaxatul.
Muy lekk ceeb rek la mën.
Nee na mi ngi nii am na lu man.
Mag la mais lay sama kal ndax.
Nee na mag la waaye day sama kal ndax ndijaayam. Sama mag yëpp noonu lañ mel ak moom.
Grand bi mi ngi nii, gis nga tey daa mel ni mooy xalifa.
Waaw, nee na sama nijaay Baye Fara ngi day mel ni mooy xalifam ñi ngeen tey.
Bi mu ànd ak Mortala.
Nee bi mu ànd ak Mortala.
Mortala daf ko ni jiitu.
Mortala dañu ko jiitul.
Ndax li nga sol yaay xalifa.
Ndax li nga sol yaay xalifa bi. Mortala ay magam.
Kon ku xam gis lii.
Nee ko gis lii.
Lii rek jaroon naa def.
Lii rek jaroon naa def pièce.
Dajale askanu ñi ngeen yëpp.
Dajale askanu ñi ngeen.
Askanu sax ñi ngi yëpp.
Askanu sax ñi ngi yëpp.
Dajale leen ci benn tànt.
Dajale leen ci benn tànt. Leen loolu rek jar na def bis bi.
Bis bu yemoon fii nii.
Ne bis bi bu yemoon fii.
Liñ ci bëggoon am nañ ko.
Liñ ci bëggoon am nañ ko.
Yàlla Yàlla guddal seeni Barke yonent bi.
Yàlla na Yàlla guddal seeni fan. Ci barke yonent bi.
Teewe ko at yu bari nag.
Ñu teewe koy ay at yu bari.
Gis nga rendre hommage bii.
Nee na hommage bii ñuy rendre.
Soo gisee ñu def ko.
Ne boo gisee ñu def ko.
Mën naa xalaat ku ma ko bëgg a def de.
Mën naa xalaat ku ma ko bëgg a def.
Waaye du ma ko xalaat.
Waaye du ma ko xel.
Damay dem ci sama kilifa.
Damay dem ci kilifa.
Muy Alaaji Abdou Ñingi mi.
Alaaji Abdou ñu ngi mii.
Ni ko man bëgg naa.
Ni ko bëgg naa.
Ci famille bi.
Ci famille bi.
Ñi nga xam ne dem nañu.
Ñi ni dem.
Di suñuy waajur.
Di suñuy wayjur.
Ñu seet ci ñoo xam ne.
Ñu seet ci ñoo xam ni.
Dañ leen di jagleel bés.
Dañ leen di jagleel bis bi.
Ñaanal leen.
Ñaanal leen.
Mu ni ma demal ba suba.
Mu ni ma demal ba suba.
Ñu toog ci suba woowu ma.
Ñu toog ca suba woowu ma.
Man it woowu ma.
Ma ni woowu ma ko.
Te ginnaaw suba sa.
Ca ginnaaw suba ga.
Mu woo ma.
Mu woo ma.
Ni ma damaa bëgg.
Ne damaa bëgg.
Nga def.
Nga def.
Baye Modou Binta.
Baye Modou Binta. Nee na loolu xalaatu Alaaji Abdou Ñing la.
Moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Di suñu magu baay yëpp.
Di suñu magu baay.
Mu ni boo ci paree.
Boo ci paree.
Nga teg ci.
Nga teg ci.
Alaaji Mandiaye Mbeng.
Alaaji Mandiaye Mbeng.
Ndax dañoo jiitu ci suñu baay.
Ndax dañoo jiitu ci suñuy baay.
Defal suñu baay loo xam ni.
Defal suñuy baay loo xam ni.
Defaluñ ko suñu baay.
Ñun defaluñ ko suñu baay.
Nit bu la jëlee.
Ñun bu nit bu la jëlee.
Jox la paasu Makka.
Jox la paasu Màkka.
Yóbbu la Makka.
Yóbbu la Màkka.
Te jamono bi mu la koy jox.
Te jamono ba mu la koy yox.
Moom góor gi mu ko defal.
Moom góor gi mu ko defal.
Mi ngi jàngale.
Mi ngi jàngale. Buntu Aj Màkka.
Aj Makka. Góor gi mi moom ko.
Nee na góor gi mii moo ko wax loolu, moom mi nekkoon ak baayam.
Nee na bi ko sama papa yi jàng buntu aj Makka.
Nee na sama papa ba muy jàngale buntu aj Màkka.
Ñëw ba ci buntu bi.
Nee damaa ñëw ba ca buntu ba.
Papa taxaw.
Sama papa taxaw.
Mu ni ko papa lan la?
Mu ni ko papa lan la?
Mu ni ko fii ma toll.
Mu ni ko fii ma toll.
Su ma dundee.
Su ma dundee. Ba faatu.
Te demuma Makka.
Te dew ma Màkka. Daal di sëgg.
Foofu lañu toog.
Foofu lañ toog.
Ci Daaru Samb.
Ci Daaru Samb.
Dégg oto buy riir.
Dégg oto buy riir.
Ñu ni oto ngi riir.
Ñu ni oto ngi riir. Ca jamono booba ndax oto bariwul.
Alaaji Mandiaye Mbeng.
Alaaji Mandiaye Mbeng.
Te booba moom la.
Ndekete booba moom la.
Dawal otoom.
Dawal otoom.
Buntu kër sama nijaay Moussa.
Buntu kër sama nijaay Mut Saw.
Dem gaare sama kër papa.
Dem gaare sama kër papa.
Sama papa.
Sama papa.
Ak moom mii.
Ak moom mii.
Di kër buntu kër.
Ñu ngi ci buntu kër gi. Borom dëkk bi. Mooy Baali Ali Samb. Ma ñu tudde Badamee.
Alaaji Mandiaye ubbi oto bi.
Alaaji Mandiaye ubbi oto bi. Tëj.
Meeb garambu.
Meeb garambu bi.
Noonu nga ma ko waxee de.
Nee noonu nga ma ko waxee Alaaji góor gi. Nee bi meebee garambu bi. Waaxu ñëw.
Fekk Baye Ali borom dëkk bi.
Fekk Baye Ali borom dëkk bi.
Mogi dëkk bi.
Ak magi dëkk bi. Ak sama papa. Ñu ngi toog.
Mu ñëw nuyu ko.
Nee mu ñëw nuyu ko.
Nuyu sëñ Daaru.
Nuyu sëñ Daaru.
Sëgg ci nopp bi.
Sëgg ci nopp bi.
Ni ko ne yaay dama laa Ndax mun ñu ko wax Ak kay jàmm la mu Ko man daal.
Ni ko ndijaay dama laa soxla. Mu ni ko ndax mun ñu ko wax fii? Mu ni ko aha kay jàmm la rek. Mu ni ko man daal.
Damaa bëggoon.
Damaa bëggoon nga waaj.
Dama la yóbbu Màkka.
Dama la yóbbu Màkka. Mu ni ko waaye loolu kay yéen a ko déggandoo.
Ne suñu papa yéene loolu. Alaaji Mandiaye Mbeng moo mottali yéene ba, moo jëf yéene ja. Nee na kooku Abdou moo ko tànn ni nañ ko rendre hommage ci bis bi. Nee na moom su waree war-war yi moom la. Ne moo tax ñu def ko. Ne keneen kee ci des, soxna Maam Jaara Pen, moom mi nga xam ne moo yor waañu gàmmu Thiénaba Zac Mbao, yaayam moo génn àdduna bu yàggul, ñu def lii. Ma nga nee muy soxna Marème Pen, taalibe Cheikh. Day des ca famille Abdou yor na liste bi, luñ ci war a def rek moom mooy joxe, ñu def ko. Asalaamaaleykum. Ne gërëm naa bu baax. Nee na sama ndijaay daa gërëm, moo tax bëgguma dellu. Ñii jóge ci président Idriss Seck, ne nii ñu ñëwee, yàlla na Yàlla def aajo yëpp aajo ji faju, aajo ji faju, barke yonent bi. Ne gërëm na ñëpp. Ne fii nag commencement la rek, waxtu wi ca kanam la jëm. Kon ñu jox alaaji góor gi mu def ñaan, ñu dem ba ci kanam. Waaw.
Jërëjëf.
Ah, sama nijaay nee na jërëjëf. Ah. Ne Assane.
Mënoo bañ a def lii.
Mënoo bañ a def lii.
Ndax sama yaay Asta Degen Mbay.
Ne ndax sama yaay Asta Degen Mbay.
Moom sama yaay Mariétu Mbay.
Moom ak sama yaay Mareetu Mbay mii toog.
Ñoo seqoon sama baay Modou Ndiaye Ñing.
Ne ñoom kat ñoo jàppale woon sama baay Modou Ndiaye Ñing.
Mu liggéey ba.
Nee na mu liggéey liggéey.
Ba liggéey ba am yoon.
Ba liggéey ba aw yoon.
Ñoom.
Nee na ñoom.
Ñoo moom.
Nee na ñoom seenub liggéey lii mooy résultat bi.
Seen liggéey ba lii mooy résultat.
Ne seen liggéey booba kat résultat baa ngi nii.
Jàppale nañu sama baay.
Ne jàppale nañu sama baay.
Ba mu def ci ay doomam.
Nee na ba mu def ci ay doomam.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen.
Lislaam.
Lislaam.
Sama yaay Mariétu Mbay mii.
Ne sama yaay Mareetu Mbay mii.
Mënut a bañ a am lii.
Ne soxna Mareetu Mbay mënoo bañ a am lu mel nii.
Yàlla boo ko liggéeyee rek.
Yàlla boo ko liggéeyalee.
Ba ñu dem lu mat 40 at ci kanam.
Ba ñu dem lu mat 40 at ca kanam.
Te la nga liggéeyal Yàlla woon Yàlla wonewu ko.
Ci la nga liggéeyal Yàlla, Yàlla wanewu ko.
Liggéeyaloo Yàlla.
Nee na liggéeyaloo Yàlla.
Yow yaa ko def.
Yow yaa ko jëf.
Assane mii.
Ne Assane mii.
Lii mu def fii.
Lii mu def fii.
Dafa rëy.
Nee dafa rëy.
Fexe na.
Fexe na.
Ba askanu Ñingeen.
Ba askanu Ñingeen.
Di fi daje.
Di fi daje.
Ci koñ bii.
Ci koñ bii.
Waa koñ bi it.
Waa koñ bi it.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Nee na maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Di leen xamal ni.
Di leen xamal ni.
Lii.
Lii.
Ab teeñ la.
Ab teeñ la.
Yan baa ngi ñëw.
Nee na yan baa ngi ñëw.
Yéen waa koñ bi yéen a baax.
Nee na waaye yéen yéen a baax, yéen waa koñ bi.
Moo tax Yàlla jàpp na leen Assane.
Nee na yéen a jàppale Assane ba Assane man lii tey.
Bu ngeen ko xataloon.
Ne boo leen xataloon Assane.
Du ko fi def.
Nee na du ko fi def.
Kon bu koy def feneen lay defi.
Nee na kon kat bu ko dee def.
Feneen la koy defee.
Feneen la koy defi.
Waaye fu la dara fekk.
Waaye fu la dara fekk.
Foofa la.
Nee na foofa la.
Fii la ko yëpp fekk.
Nee na fii la ko ñëpp di fekk.
Yéen a ko yaatal.
Yéen kat yéen a yaatal Assane.
Ba mën a def lii tey.
Ba mu mën a def lii tey.
Assane ñi ngeen nag.
Nee na askanu Ñingeen nag.
Modou Ndiaye Ñing.
Nee na Modou Ndiaye Ñing.
Moo doon liggéeyal ay doomi ay magam.
Nee na moom moo doon liggéeyal ay magam.
Mooy Alaaji Modou Binta Ñing.
Muy Alxaaji Modou Binta Ñing ma des kër Assane Ndiaye.
Ak Abdou Ñing.
Ak Abdou Ñing.
Ak Góora Ñing.
Ak Góora Ñing.
Moom daa futtiku woon rek.
Nee na moom daa futtiku woon rek.
Waaye nag jàng ba xam.
Nee na waaye nag jàng ba xam lool.
Xam-xam bi gën a wér.
Nee na xam-xam bi gën a wér.
Jamono jooju.
Ca jamono jooju.
Looloo tax mu def li mu def.
Nee na moo tax mu def li mu def.
Man mi tam.
Nee na man mi itam.
Mu jàpp ma def ci man loo xam.
Nee na mu jàpp ma def ci man loo xam ni.
Moom Alaaji Mamadou Ndiaye.
Ne moom Alxaaji Tafsir Modou Ndiaye Ñing.
Li mu def ci man.
Ne li mu def ci man.
Moom la def ci yéen.
Waaye moom la def ci yéen ñi ñëpp.
Ne damaa wax ni.
Alaaji Modou Ndiaye Ñing.
Alaaji Modou Ndiaye Ñing. Ku mu jur di nga dem Màkka.
Mbaa boo demul Màkka.
Mbaa boo demul Màkka.
Da nga am ngantul dem Màkka.
Waaye da ngaa am ngantub dem Màkka.
Waaye war ngaa dem man.
Waaye war ngaa dem ndax sa waajur la mu liggéey tax na nga mën a dem Màkka.
War ngaa dem, man ngaa dem.
War ngaa dem te mën ngaa dem Màkka.
Abdou nag mooy sama.
Ne Abdou nag mooy sama rak.
Li may wax moom laa koy waxal.
Li may wax moom laa koy waxal.
Ndax yonent bi moo ne.
Nee na yonent bi moo ni.
Almadarisa.
Nee na almadarisa.
Xablal masajida.
Qablal masajida.
Jàngal ba xam.
Jàngal ba xam.
Doo dem ca jàkka ja.
Door a dem ca jàkka ja.
Ba dem mukk.
Ne bu fa dem mukk.
Di def te la ngay def xamoo.
Di def te la ngay def xamoo ko.
Moo tax julli am fatiha.
Nee na loolu moo tax julli am fatiha. Ne dégg nga ki doon wax léegi.
Li ma wax ci fatiha.
Li mu wax ci fatiha.
Ma yemale foofu jooju wax.
Nee na ma yemale foofu jooju wax.
Waaye Modou Ndiaye Ñing.
Waaye Tafsir Modou Ndiaye Ñing.
Maa ngi koy ñaanal.
Nee na maa ngi koy ñaanal.
Yal na Yàlla wax amiin.
Yàlla na nu Yàlla wax amiin.
Ndax moom moo def lépp.
Ne Tafsir Modou Ndiaye Ñing moo liggéey liggéey bépp.
Waaye maa ngi nuyu ñi fi ñëw ñëpp.
Waaye maa ngi nuyu rek képp ku fi teew.
Yal na Yàlla faj.
Yàlla na Yàlla faj sa aajo.
Bis bii.
Nee na bis bii.
Yàlla nañ ko fi daje ay déwén yu bare bare bare.
Yàlla nañ ko fi daje ay déwén yu baree baree bari.
Te lu ñu fi def Yàlla na ko Yàlla nangu.
Te luñ fi def Yàlla na ko Yàlla nangu.
Ku fi indi jàngoro Yàlla na ko Yàlla faj.
Ku fi andi jàngoro Yàlla na Yàlla faj jàngoro yooyu.
Ku fi indi soxla Yàlla na ko Yàlla faj.
Ku fi andi soxla Yàlla na Yàlla faj soxla yi.
Ah, da ngeen ni may ñaan nag.
Nee na comme dañ ni may ñaan nag.
Dañoo wax ni ñaan nag.
Nee dañ ni ñaan nag.
Ka xam ka ngay ñaan.
Ki nga xam ni xam na ka muy ñaan.
Moo ko war a def.
Moom moo war a def loolu.
Man xam naa kan la ñuy ñaan.
Ah, nee na man day xam naa kan la ñu war a ñaan.
Yàlla mi ni man kenn laa.
Yàlla mi ni man kenn laa.
Qul huwa allahu ahad.
Xul huwallahu ahad.
Allahu samad.
Allahu samad.
Lam yalid.
Nee na lam yalid walam yulad.
Walam yakun lahu.
Walam yakun lahu kufuwan ahad.
Suuratul Ixlaas.
Suuratul Ixlaas.
Ñëpp jàng na ko.
Ne ñëpp jàng nañu ko.
Waaye loolu la de.
Ne loolu la de.
Nee na bu leen ma dendaale kenn.
Yàlla moo ni man bu leen ma dendale ak kenn.
Man kenn rek la.
Man kenn rek laa.
Yàlla dungu képp.
Yàlla dong képp.
Yàlla ni dungu.
Yàlla ni dongu.
Dungu, dungu.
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 Xam nga ki ni dungu mooy ki nekk ni ñum.
Nee na ki ni dongu mooy ki ni ñum.
Amoo dara looy mën a wàññi ci moom.
Ne nga xam ne amul dara luñ mën a wàññi ci moom.
Amoo dara loo mën a yokk ci moom.
Amul loo mën a yokkaat ci moom ndax mat na ba pare.
Bu kenn dendale koog dara.
Nee na kooku kenn waru koo dendale ak dara.
Moom lay ñaan.
Nee na kooku lay ñaan.
Moo tax man leen xam naa ki may ñaan.
Nee na man xam naa ki may ñaan ak ni ma koy ñaane.
Yàlla.
Yàlla.
Mooy moo wax ne.
Moo wax ni.
Man kenn rek laa.
Man kenn rek laa.
Qul huwa allahu ahad.
Qul huwallahu ahad.
Allahu samad.
Allahu samad. Lam yalid walam yulad.
Walam yakun lahu.
Walam yakun lahu kufuwan ahad.
Ñun ñëpp nag.
Ne ñun ñëpp nag.
Nañu jël suñuy soxla.
Nañu jël suñuy soxla.
Ba nu ca gën a jafe.
Ba ca gën a jafe.
Nga def ko ci sa xol.
Nga def ko ci sa xol.
Yàlla na xam naa gis maa ngi gis xol yëpp.
Yàlla nee na man maa ngi gis xol yëpp.
Fii mu nekk nu toog nii.
Fi mu ne ñu toog nag.
Suñu xol yi.
Suñu xol yi.
Yàlla nu ko gën a gis.
Yàlla moo ñu ko gën a gis.
Kon nag ku nekk la nga am mu jaaxal la.
Kon ku ne la nga am mu jaaxal la.
Bala nu fee dellusi na gën a déwén.
Bala ñu fee delsi na gën a déwén.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Yàlla na ko Yàlla may.
Yàlla na ko Yàlla may.
Ah, man maa wax dara ci Alaaji Mandiaye Mbengue.
Ne Alxaaji Mandiaye moom mënuma cee sori ci moom.
Waaye ni ko Assane waxe léegi.
Waaye nii ko Assane nettalee léegi.
Ah, nett ci gémmiñ borom la gën a dàqe.
Ne nettali ci gémmiñu borom la dàqe.
Man mii may jàng ci sama baay.
Ne man mii maa ñëwoon ci sama baay Alaaji Modou Ndiaye ñi ngi dafa jàng.
Risaala.
Risaala.
Yegg ba ci baabu ajji.
Ne ma yegg ba ci baabu xajji.
Mooy buntu aj.
Mooy buntub aj.
Ni mu ko waxee noonu la.
Ne nii nga ko waxee noonu la.
Muy jàng di jàng di jàng ba yàgg mu ne tekk.
Ne may jàng, sama baay di ma jàngal ba yàgg mu ni tekk.
Man mii maa ko ne waaw yow baay lii lan la?
Ma ne ko baay, tekk gi moom lu ko waral?
Mu ne su ma dee jàngale téere aji.
Mu ni bu ma dee jàngale téere yi aj.
Ba dee.
Ba dee.
Te dem ma Màkk.
Te dem ma Màkka.
Moo ma ko wax.
Te moo sama baay moo ma wax lii.
Boobu waa Daaru Samb yëpp nga teg.
Ne booba waa Daaru Sàmb yépp a nga toog.
Daal ni teg.
Ne sama baay ni tekk.
Oto ba réer.
Asu oto ba riir.
Jóge kër Demba Ngoy.
Ne jógee kër Demba Ngoy.
Kër Demba Anta.
Kër Demba Anta.
Di daal ñu ko oto baa ngee ñuul.
Ne ni dër ñu oto baa nga ne.
Alaaji Mandiaye Mbengue ñëw daal di gaal ci bunt bi.
Ne Alxaaji Mandiaye Mbeng ñëw gaare ca buntu bi.
Daal di wàcc, daal di jël sa yére nekk.
Ne ak njoolaay ba mbaxana mu rafet ma wàcc daal di diri daraaja.
Ak taar ba.
Ak taar ba, xeesaay ba.
Ah, man ko bàyyi.
Ma ne ko ah baay.
Kee de Mandiaye.
Kee de Mandiaye.
Mu ne waaw, Mandiaye lu muy dox li?
Mu ni Mandiaye lu muy dox heure bi?
Mandiaye dox ndànk ba yëg si summi daal yi.
Ne Mandiaye dox ndànk ba yegg si summi daal yi ak orma ja.
Daal di sukk.
Nee na sukk ay bëti woomam.
Jox sama papa la jëkk a joxoo.
Ne sama papa la njëkk a jox loxo, jéggi ñëpp jox sama papa la ñaari loxo.
Waa Daaru Samb gépp toog.
Nee na waa Daaru Sàmb gépp toog.
Mu daal di sëgg.
Nee mu sëgg.
Sama baay sëgg.
Sama baay sëgg.
Mu déy ko ni ko dama bëgg nga dem Màkk.
Ne mu déy ko ni ko baay dama ndijaay dama bëgg nga dem Màkk.
Mu sëgg daal di muñ.
Ne sama baay daal di sëgg daal di muñ.
Billaahi.
Nee na billaahi.
Wallaahi.
Wallaahi.
Tallaahi.
Tallaahi, nii la demee.
Nii la ko demee wax.
Ne nii la ko demee.
Ah, Baay Sam ni ko waaw Mamadou, lii lan la?
Nee na ah Baye Ali Samb daal ni Mamadou lii lan la?
Mu ni ko Alaaji Mandiaye mi la moom daa bëgg ma dem Màkk loolu.
Mu ni Alxaaji Mandiaye mii kat daa bëgg ma dem Màkk.
Mu ni ko loolu nga doon jàng léegi de.
Mu ni ko waaw, loolu da nga doon jàngale léegi.
Ca ëllëg sa nag la commencé yoonu Màkka ba dem Màkka.
Ne ca ëllëg sa la doon commencé yoonu Màkkaam ba dem Màkk ca jamono yooya.
Sama baay ba mu demee Màkka.
Ne sama baay ba mu demee Màkka.
Fekk na mu jàng Màkka ba mel ni daa mooy dëkk bi mu dëkk.
Nee na fekk na mu jàng Màkka ba mel ni Màkka daal mooy dëkk bi mu juddoo ak xam gi mu ko xam.
Laaj.
Ni nga bëgg a bàyyi. Ak ni nga mel ci moom.
Waaw.
Bu ñu ko toppee.
Waaw.
Fi la ñuy fanaan.
Waaw, laay.
Ñi waxtu yu passé na.
Aha.
Yow fi ne ni ñaanal rek.
Wallaay.
Xol yëpp fees na.
Nee na nga ñaan duy nga xol yëpp fees na. Yàlla nangu ñaan yëpp. Ne la tàllal leen loxo yi.
Boo gisee loxo weex tàll.
Ne boo gisee loxo weex tàll.
Yàlla raxas ko ba mu set.
Yàlla raxas ko ba mu set.
Defu ca karaw.
Defu ca Karaw.
karaw. Defu ca dara.
Defu ca dara. Nee na ñaan moo tax.
Kuy ñaan nag.
Ne kuy ñaan nag.
Nii ngay def sa loxo.
Nii ngay def sa loxo, tàllal say loxo.
Tàllal sa loxo.
Tàllal say loxo.
Tàllal sa xol.
Tàllal sa xol.
Yàllaay def.
Yàllaay def.
Na ñëpp jàng Fatiha.
Nee na ñëpp jàng Fatiha.
Ku mënul Fatiha na nga wax amin.
Nee ku mënul Fatiha na nga wax amin.
Jàng ayatul kursi.
Jàng ayatul kursiyu.
Jàng alam nasra.
Jàng alam nasara.
Falaxi ak naasi.
Fallaxi ak naasi.
Salaatul fatiha.
Salaatul fatihi.
Ayatul kursi.
Ayatul kursiyu.
Dañoo borom téere ba daa wax ne wasi'a kursiyahu samaawaati wal ard.
Nee na borom téere bi dañuy wasiya kursiyu samawaati wal ardi.
samaawaati Téere ba Yàlla siis ba Yàlla toog.
Nee na sees ba Yàlla toog.
Moo gën a rëy asamaani juróom-ñaar.
Moo gën a rëy asamaani juróom-ñaar.
Ak suufu juróom-ñaar.
Ak suufi juróom-ñaar.
Looloo tax ñuy jàng alam nasra.
Ne loolu moo tax ñuy jàng alam nasara.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci ne.
Ku mën alam nasra.
Ku mën alam nasara.
Te mbaa nga mën koo jàng soo fi jógee.
Mbaa nga mën koo jàng soo fi jógee.
Nga jàng ko bu baax.
Nga jàng ko bu baax.
Looloo tax.
Loolu moo tax.
Bu ko defee ma tëj ma def ñaan.
Nee na bu ñu paree ma tëj ñaan gi.
Ab ñaankat nag moo mën a ñaan.
Ab ñaankat nag moo mën a ñaan.
Man ñaan rek lay def.
Nee ñaan rek mooy sama métier.
Yàllaa am.
Yàllaa am.
Yàllaa man.
Yàllaa man.
Yàlla ko def.
Yàlla na ko def.
A'uuzu billahi samiihil aliimi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Arrahmaani rahiim. Maliki yawmi diin. Maliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiima siraatal laziina an'amta alayhim. Xayril maxduubi alayhim wala daalliin. Allahu laa ilaaha illa huwa alhayyul qayyuum laa taaxuzuhu sinatun wala nawm.
Amiin.
Lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zal lazii yashfa'u indahu illaa bi iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi wala yahuuduhu hifzuhumaa wa huwa al-aliyyul aziim.
Amiin, amiin.
Wala yahuuduhu hifzuhumaa wa huwa al-aliyyul aziim.
وحفظناها من كل شيطان رجيم وحفظناها من كل شيطان مارد. إن كل نفس لما عليها حافظ.
Amiin.
إن بطش ربك لشديد.
Amiin.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Amiin.
وهو الودود الغفور الودود ذو العرش المجيد.
Amiin, amiin.
فعال لما يريد. هل أتاك حديث جنود فرعون وثمود.
Amiin.
بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط.
Amiin.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إن ربك على كل شيء حفيظ.
Amiin, amiin.
ببركة ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
Amiin.
ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا.
Amiin.
يسرا يسرا يسرا. فإذا فرغت فانصب فانصب.
Amiin.
وإلى ربك فارغب فارغب.
Amiin. Amiin.
ببركة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد.
Amiin.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Amiin.
قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس.
Amiin.
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس.
Amiin.
من الجنة والناس. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله. Barke Muhammad, barke Muhammad, barke Muhammad.
Amiin.
Soxna Aji Ja mi defar laax.
Waaw, soxna Aji Ja miy defar laax bi te at mu jot mu def ko.
Ci xaalisu boppam.
Ci xaalisu boppam.
Saa yu ñu wàccee kaamil.
Saa yu ñu wàccee kaamil bi.
Ba pare.
Ba pare.
Laax yi muy xewloo.
Ne laax yi ñuy xewloo fii yëpp.
Yëpp moo koy indi.
Yëpp moo koy indi.
Yàlla na yokkuteem.
Yàlla na yokkuteem.
Yàlla na wér gi yaramam.
Yàlla na wér gu yaramam.
Barke yonent bi.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.